Ak doomu Loor. Badou Fall dina fa jàkkaarloo ak Wextan. Sores numéro 2 jàkkaarloo fa ak Soga Door. Omar Sita jàkkaarloo fa ak Tafa Junior. Sponsor leader Makane 1xBet, numéro 1 du pari sportif. Les Alip Chocolat Delia, King Boisson, Dibiteri Uba, restaurant Le Calo. Entrée supporter mu ne 3000 francs, annexe loge 10 000 francs, loge officielle 30 000 francs. Mbokk yi, bu leen ko kenn nettali, lamb ji nag en live pay per view ci seen affiche.com ngeen ko mën a seetaan. 5000 francs pour yéen ñi nekk Sénégal wala yéen ñi jënd ak les paiements locaux. 11 euros 99 pour yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci diaspora bi wala ngeen di fay ak seen carte bancaire. Cey Makan Mbeng, lu waay doonu mu dëgër. Moo tax le 27 juillet, arène nationale B, ku fa dem xam ni ndaanaanay jur ndaanaan. Le choc des guerriers, le choc des titans, le choc des grands chocs.
Ayca, jërëjëf, jërëjëf mbokk yi, maa ngi leen di nuyu, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax. Uy sama ndey, courant, yow courant baa ngi may maas. Ah non, daa wóor nga naa may demal. Ay Sam, yow yaa bon. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaar, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax a baax. Tey nag la woon samedi 19 juillet 2025, combat Ada Fass la woon ak Liss Ndiago. Combat bi jeex na ci jàmm. Ku yor programme bi du ma ko àll. Mbokk yi, ñu njëkk ci yenn combat yi rek. Balla 3, combat bi nu mu def? Ami Collé, combat Balla 3 bi nu mu def? Elu moo daan. Balla 3 bi laay laaj. Baye Jili, combat Balla 3 bi nu mu def? Ah, Balla 3 bi dëkk Géejawaay. Waaw. Ah, kon Balla 3 di courage, adversaire am félicitation, parce que jotuma programme bi. Ñagas numéro 2, félicitation. Bébé Reug Reug di courage, lamb noonu la. Ñagas champion la, na ko waa Bawol jàppale. Bawol am na ay espoir, beneen espoir a ngi ne wane waat na boppam bu baax a baax ci wàllu lamb. Bébé Reug Reug di courage, door nga sa adversaire ñagas door yu métte métte, mu muñ ko ba daan. Gars yi nag ñu comprendre ma parce que programme bi jotuma ko. Bu ñu jógee foofu, Elu fils de Falaye, Elu félicitation, adversaire am di courage. Elu, lamb noonu la, wax dëgg yàlla, yaay rakku Sa Thiès, yaay rakku Balla Gaye, te teg nga ko ci yoon, macha Allah. Mbokk yi, bu ñu jógee foofu aussi tamit, Mbacke Faye, Mbacke Faye di courage, lamb noonu la. Buuba félicitation. Mbacke Faye, da nga xeeb sa adversaire. Tey combat bi da nga war a na xeex xañ sa bopp Buuba, parce que Buuba bërekat la, day xar géppeñ, day bëtt gauche, day bëtt droite, comme ni ma leen ko waxee woon rek, noonu la demee. Kon Mbacke di courage, lamb noonu la. Bu ñu jógee foofu, ordinateur yàlla siling di courage, lamb noonu la. Tegle woon nga trois combats, trois victoires, tey ñëw nga ñàkk ci kanamu Njaga Doole, lamb nii la. Waaye nag Njaga Doole, félicitation, combat bi kenn gëmu la woon, mais gëm nga sa bopp, parce que bërekat nga, xeexkat nga, te am nga ay argument pour daan ordinateur, te dóor nga ko mu daanu. Kon nag nii la mën a na demee. Youssou Ndour bi lebu gi, félicitation, macha Allah, combat yun la gëmewu rek ci ngay génn. Merci beaucoup, félicitation, di courage. Caatu Boston, Massa Coona, ñu ngi lay encouragé bu baax a baax a baax. Buñ jógee ci loolu tamit, dañuy taxaw nag Sam ci combat spécial bi. Maa ngi jégalu, muy Thiat Daouda Fall ak Moussa Ndoye. Mu nekkat na combat bu neex, combat boo xamante bi nii wax dëgg yàlla coow li bari woon na, détails yi bari woon na, wax ju sew ji bari woon na, mais yëpp tey lamb jaa ngi nii jeex na ci jàmm. Ñu ñëw ñoom ñaar ñëpp gauche la ñuy jiital, te maanaam gauche yi, maanaam commandant ñoo ngi jégalu, gauche yi boo dee xool xeex yi dafa waroo. Moo tax ci biir xeex bi Thiat Daouda Fall dafa déclenché xeex, Moussa Ndoye wuyu ko ci, Thiat dóor, Moussa Ndoye remise ko. Mansour Lo, maa lay siyaar. Thiat daw jëli ko, bi mu ko jëlee di ko pëtaxlu, Moussa Ndoye dóor ko tànk, mu def trois appuis.
Mu yokk loxo ba ca defantiru ngem ba suruxal ko, wër ko ndomba, dóor ko ay coup, booy bi def kat appi. Moussa Ndoye da koo won ne ko man ak yow du lamb, lamb boolewuñu. Kon nag yaakaar naa ne noonu la mën a na demee. Di courage Thiatou Daouda Fall, massa coona, ñu ngi lay masaw bu baax a baax a baax a baax. Wax dëgg Yàlla ñu ngi lay masaw bu baax a baax a baax. Lamb noonu la, li tax ñu lay masaw mooy que lamb boo ci amee blessure rek dañ lay masaw, parce que sport de combat la, dafa metti, cool yi day bari, détails yi day bari, wax ju sew ji day bari, mais loolu lépp ça va. Lamb la rek, mënta passé lu dul lamb. Da nga bëreeg sa grand frère mu daan sa mag Alioune Seye 2, daan sa mag Eumeu Sène Junior, Sa Thiès daan ko, nga doon passé bac redoublé, amul problème. Lamb la, loolu la rek. Moussa Ndoye ñëw na, war na la bëre, war na la war na la sañ-sañ, war na la li nga am, daal di lay daan. Kon nag di courage, massa coona, demal nga faju ji, nga dellu si waat ci làmb. Fi ñuy jeexale nag mooy Moussa Ndoye. Moussa Ndoye war na ne Thiatou Daouda Fall du man ak yow. Sam, Moussa Ndoye war na Thiatou Daouda Fall ne du man ak yow, parce que boo xoolee xeex bi war na ko, boo xoolee bëre bi war na ko, te boo xoolee temps de minute bi ñu bëre war na ko, parce que ñoom ñaar bëree ñu 30 secondes. Kon nag Moussa Ndoye, il est temps, il est l'heure ñu jox ko ay moroomam. Xale yi da leen di may sens, daa may sens mbay guy gi, daa may sens Thiatou Daouda Fall, saisir na sens bi. Kon nag yaakaar naa ne nanu jox ki nga xamante bi nii mooy Moussa Ndoye ay moroomam. Moussa Ndoye, félicitation, état de forme bi nga andi ci làmb ji, gabarit bi nga andi ci làmb ji, détermination bi nga andi ci làmb ji, loolu lépp làmb la. Mais nag d'accord ma yow, parce que daan nga ñëw ci man ne ma dégg naa sa interview, làmb ji damaa ñor, du ma wax ak benn site. Non non, Moussa, yow professionnel nga, ndaanaan nga. Làmb boo ko amee da nga koy jaay ngir victoire bi man laa yóbbu fu sori, parce que Liss Ndiago ak Ada Fass dafa suuloon seen combat, loolu moo ma metti woon. Te Liss Ndiago Ada Fass dàqul Moussa Ndoye ak Thiatou Daouda Fall, mais da ngeen a toog suul làmb ji, loolu moo tax ma génn na da ngeen a war a jaay làmb ji, loolu kese la. Mais Mansour Ndiol bi ma waxee loolu daf maa woo, mu ne ma yow boo waree jël Moussa Ndoye bul ko tàggu, ñëwal, boo ñëwee day wax force. Te ni ma ko amee ci Moussa Ndoye noonu laa ko amee ci Thiatou Daouda Fall. Kon félicitation Moussa Ndoye. Léegi nag Sam, bala maa ñëw ci grand combat bi, Moussa Ndoye ak kan? Moussa Ndoye Zarko. Waaye Zarko nag Naar Fall day bëreeg Bébé Diène, parce que Bébé Diène dugal na guérison, Bébé Diène dugal na guérison. Kon Moussa Ndoye moom ak Fils de Balla lamb la. Moussa Ndoye Alioune Seye de revanche lamb la. Moussa Ndoye Gris Bordeaux bu ko mënee may sens lamb la. Moussa Ndoye Ada Fass mii, ah luy loolu, Moussa Ndoye Ada Fass mii lamb ju leer naññ la, demi final final, lamb ju leer naññ la. Sama xel nag day fatu ak Moussa Ndoye kan, yooyu yëpp gis naa ko seeni combat ak Moussa Ndoye. Kon nag waa Yaraax félicitation. Moussa Ahmed Darame félicitation, Ahmed Darame futur maire de Yaraax, suma waa ji, gis nañ ni nga jàppalee Moussa Ndoye, gis nañ bolog yu bëri yi nga jël jox ko Moussa Ndoye, jàppale ko en tant que doomu Yaraax. Waa Ayda Njong nag mooy sa yaay, bu ma juumul noonu nga mën a mel, social rek nga xam. Man de mosoo maa defal dara, aw ma sa numéro, amoo sama numéro, waaye dégg naa nag teraanga yu baax yi ngay def foofu. Waaye nag Sam, bala maa jeexal, Abdoulaye Diop Khass daf maa waxoon lu am solo, mu ne ma Modou Anta cool yi day bari, waaye Ada Fass dina daan Liss Ndiago. Ma ne ko sëñ bi looy wax ni? Abdoulaye Diop Khass nee na ma Ada Fass day daan Liss Ndiago. Ma ne ko ah? Mu ne ma Modou coolee bëri waaye baatin bokkut ak bëtu neen. Kon sëñ Abdoulaye Diop Khass séeri sumulu félicitation. Sëñ Cissé borom tawfeex borom Malika félicitation. Lamb noonu la, yaakaar naa ne nag foofu la ñuy teg suñu kàddu. Sam,